Pape est une très ancienne connaissance parce que c'était le professeur de mes enfants, de toutes mes filles au cours Sainte-Marie de Hann. Et il nous soutient dans le programme sur la masculinité positive qui lutte aussi contre les violences faites aux femmes.
Direct bi ñu ñëw ci table bi nga xam ni nag mën naa ni c'est la famille Pastef. Donc mon frère, maa ngi lay ziar.
Ñu delloo ziar bu baax a baax a baax.
Alors tey lan mooy première impression yi nga ñëw ci guddi gi nga xam ni dañ ciy tànn les 50 femmes et hommes pour sargal leen ginnaaw liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko? Et puis ma fàttali la que ni guddi gi ci ndigalu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lañ ko defee ak le premier ministre Ousmane Sonko. Tey ngeen bàyyi seen ay yitte yéen ñëpp ngeen ñëw assister ko. Lan mooy première impression yi?
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que bu ñu waxee ne dañuy tànn 50 jigéen yi nga xamante si nii yu xarañ lañ daal. Femme leader mooy ñoo xamante si nii ay jàmbaar la, nekk ay liggéeykat. Ci boo dee xool jigéen ñi ëpp nañ 7 millions wala ëpp nañ 8 millions, ñu tànn ci 50 jigéen. Loolu nga fekk ko, sant Yàlla la. Nga ñu ànd cee nag suñu jigéen yaayu Fatima, nga xam ne kuréel gii ñuy wax Feeñal Digital moom moo ko jiite. Ñu boole ko ci 50 jigéen yooyu. Day mel ne tànn giñ ko tànn ñun jiital ko juumuñu. Kon li ñu def rek mooy mbégte lañ fi ñëwee ak bànneex ak sant bu wér, di wax ne lii dañ koy def ngir ñaax yeneen jigéen yi nga xamante si nii ñi ngi ci kër yi te duñ liggéey, ñu mën a góorgóorlu roy ci 50 jigéen yii. Ndax buñ doon tànn jigéen ñi nga xam ne ay jàmbaar lañ, ëpp nañ ay millions. Ndax boo jógee fajar gi, jigéen ñi ngay dajeel ñu dugg ci car rapide yi, dem ci marché jën yi. Boo demee ci marché yi tamit ñoo fa ëpp. Fépp fu ñu liggéeyee ñoom ñoo fa ëpp. Kon lii dañ koo def pour soññ leen, pour ñu gën a taxaw, gën a góorgóorlu. Jataay bii nag ñun fekke ko, sant nañ ci bu wér a wér a wér, di ñaan ñoom luñ ci man ren rek bu déwénee man-man bi gën a yokk daal. Waaye ñu ngi ñëw gunge suñu jigéen yaayu Fatima. Wax dëgg Yàlla, ñi ko tànn tamit juumuñu, ndax jàmbaar lañ tànn koo xamante si nii fi ñuy xëyandoo ba la fay jógee 23 heures dana jot, te fi muy xëyee ak fi muy ñibbi ay kilomètres ngay daw doog a ñibbi. Loolu jàmbaar rek moo koy def. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm.
Kontaan nañu, jërëjëf. Alors ñu daal di nuyu ko moom aussi, yaay Fatima, nga xam ne moom mooy la fondatrice de Feeñal Digital. Yaa booy, ñu ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu la bàyyee nga ni ñu lay seetaan ci télévision bi. Tey honneur la ñu tànn la ci 50 femmes yi nga xam ni yéen yéenay les femmes leaders. Yow nga xam ne yow yaay fondatrice su Feeñal Digital, ñu gën koo xam ci réseau yi ak plateforme yi. Donc tey lan nga yëg si guddi gi?
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan. Tey vraiment c'est un plaisir bu nga xamante ni moom laay yëg ci distinction bi nga xamante ni am naa ko, parce que tamit comme ni mu ko waxee làmmiñu daal, Sénégal ñi fi nekk ci ay jigéen bari na, 8 millions voire même plus. Ñu tànn la parmi les 50 femmes leaders. Loolu moom vraiment c'est un plaisir. En plus dalay pousser à ce que ci li nga nekkoon di ko def nga gën cee góorgóorlu, parce que nit tamit loo nekk di def ban ràññee la ca, loolu sant Yàlla la. Te tamit dafa lay motiver à ce que nga gën a persévérant, nga gën a aller de l'avant. Donc c'est vraiment un plaisir pour man.
Peut-être pour Sénégalais yi la yi xamagul, lan moo la inspiré ba nga créé li nga xam ni moom moo di Feeñal Digital? Tey mu bokk ci, mën naa ni agence yi ëpp doole ci com. Lan moo la motivé ba nga créé Feeñal Digital en tant que jigéen?
Voilà, donc Feeñal Digital nag c'est quelque chose bu nga xamante ne dañ koo toog xalaat ko, du sama création man kese. Donc c'est un groupe bu nga xamante ni ñoom laa nekkandooloon sur les réseaux. Ñu am aussi un dénominateur commun, mooy notre appartenance au parti PASTEF. Donc loolu moo waral ñun ñii ñu booloo taxaw, comme ci communication la ñu xam, ñu nekk ci doon ko xeex ba jamono bi di metti. Donc on s'est dit que ni ñi nga xamante ni ñoom lañ doon defal loolu, buñ accéder au pouvoir waruñu leen bàyyi di leen seetaan, parce que liggéey bi foofu lay tàmbalee. Donc dañoo war a jàpp ci liggéey bi, te ci liggéey bi daf ci bokk ci communication. Communication nag bu nga xamante ni c'est bien structuré, communication bu nga xamante ni communiquer juste et vrai. Donc loolu moo nu motiver à ce que nag ñu taxaw def suñu kuréel, Bañ a sonal ñi nga xamante ni ñoom lañ doon xeexal bañ accéder au pouvoir, parce que tamit nit doo ko jiital ba pare di ko fakkatal. Donc pouvoir yombul. Donc bu fekkente ne da nga nekk au pouvoir, nga fàtte da lay yomb, te parfois nga fàtte ñu nga xamante ne dalay leen waroo leen woon fàtte. Maintenant, ñun, à notre niveau, on s'est dit que ni on ne sera pas un fardeau pour ce régime. Donc moo tax ñu taxawal sunu kuréel di liggéey ngir jàppale leen. Donc looloo waral kuréelu Feeñal Digital gi taxaw, ñu ànd coog ñi nga xamante ne ñoo fi nekk. Ñoom ñi ñëpp ci Feeñal Digital bi la ñu nekk. Ñuy doon samay góor yu nga xamante ne vraiment dañ ma jiital ba pare fa kastaluñ ma, parce que à l'unanimité lañ ba ne dañuy tànn kuy jiite Feeñal Digital, dañ ne Yaay Fatima. À l'unanimité, ñoom ñëpp a ko taxaw waxandoo. Donc mu doon lu nga xamante ne aussi ñaax la ci man, sas la ci man, parce que njiit yombul. Donc yaay jiite ku nekk, yaay gis lu nekk, te tamit buñ la jiitalee ba wóolu la, da ngaa war a wane lu tax nga mérito jiit boobu ñu la jiite. Donc ma leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm di.
Tey xanaa trophée bi Ousmane Sonko nga koy tuddee, moom nga koy yóbbul wala?
Waaw, man nag Yàlla dafa def ne buñ ma xamee ci réseau yi ba ràññeeku ma, c'est grâce au président Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, moom moo tax ñu xam ma. Amaana bu dul woon moom, mën naa dund ba dee, ñi ma jege képp a may xam. Mais comme ci ñoom la li mu nekkoon, dama dafa nekk lu nga xamante ni man moom laa gëm, mu ciy xeex, ma ciy xeex ba ma ràññeeku ci. Donc lépp moom laa koy delloowaat, moom lépp. Merci beaucoup.
Kontaan nañu yaay, jërëjëf. Alors on va continuer de plus en plus belle ci table waa Pastef yi. Kële gis naa ko, mais Baye Fall bi aussi faa ma toog. Ah, Maam Thierno, ràññee ngeen ko ci réseau yi. Moom aussi il fait partie des hommes yi yëngatu ci digital bi tey, ànd ak le parti Ousmane Sonko. Mais Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, di la kontaane.
Tey mbégte nga yëg.
Kontaan, yaa ngi def interview, maa ngi xool veste bi nga soñ.
Ndeysaan, jërëjëf frère.
Kontaan naa, macha Allah.
Solo kat nga.
Macha Allah, maa ngi sa ginnaaw.
Mais tey ñu leen di sargal, yéen famille Pastef, tànn yaay Fatima mi war koo sargal, boole ko ci 50 femmes leaders yu Sénégal. Yow mi góoram, tey lan nga yëg ci guddi gi?
Waaw, no sant Yàlla aussi quoi, sant sant sant, parce que bon, lii bu ñu ko defee, dañu def lu ñu war a def, parce que Yaay Fatima jigéen la boo xamante ni ba mu commencé ba léegi bàyyiwul. Et puis à chaque fois rek mu ngi jéem a toj baar bi, à chaque fois mu ngi jéem a innové, tu vois. Nekk jigéen boo xam ne aussi tamit mu ngi am na benn style bu muy demee boo xam ne tey ñun ñi am dañu ànd ak Ousmane Sonko, dañ koy bëgg ci moom. Maanaam mooy heure boo yeewoo rek ngay xool li lay avancé loo, waaye aussi tamit heure boo yeewoo tamit ngay xool ñi am na say rakk lan, say njaboot lan, li leen avancé loo. Te Yaay Fatima si loolu la nekk. Man particulièrement, daanaka man Feeñal Digital la bokk, mais bokkuma fa. Kon moo tax am na loo xam ne man mën naa ko wax na Olof Ndiaye ne saabu du fóot boppam, mais Yàlla xam ne ni mu téye ñoom Lamine Daaro xale yi ñii, ni mu leen téye noonu la ma téye, ñun ñëpp noonu leen téye. Comme ci gis da lay def comme doomam. Mu nekk aussi tamit jàmbaar joo xam ne tout le temps mu ngi wane que ni réew mi, pour bu fekkee dañoo bëgg réew mi dem, mooy ku ne il faut à chaque fois boo yeewoo rek ngay jéem a teg benn pas. Parce que sama benn rappeur bu mag bu am lu faral di wax, nee na àdduna loo toj mu jóg, mais loo tojul du jóg. Waaw, te Yaay Fatima chaque jour mu ngi toj. Waa Feeñal Digital aussi même chose, parce que gars yi ñoo fi nekk tey, ñun ñëpp ñun ñu nekk ci milieu influenceur bi. Mais yaakaar naa lii tey boo ko ci génnee dara desu ci. Lamine Daar mënoo ko ci, boo ci génnee dara desu ci. Boo ci génnee Bamba Niass dara desu ci. Boo ci génnee Xëri Pro, même chose. Pare Lamine Saloum a ngi nii, Aziz a ngi nii, gisoon mooy def ay vidéo yu pertinent di toj affaire yi. Comprendre nga lu wax ni maanaam ñëpp rek koo ci xool point par point rek, ku ci nekk jàmbaar nga foog nag. Kon Feeñal Digital seen taxawaay, taxawaay leader la taxawee, maanaam parce que dañoo dajale ay ndaanaan. Voilà, ndaanaan yoo xam ne ku ci nekk aussi tamit ni nga koy defee dafa sell, parce que boo demee tey Feeñal Digital, ñu ngi fay fekk, doo fa gis mukk influenceur boo xamante ne day wax nag sur noonu, wala muy saaga, wala muy def dire n'importe quoi. Ku ci nekk yaa ngi def sa liggéey di ko def correctement. Yaa ngi dégg, ñu nekk ay xale, mais aussi tamit ñoom tamit gàcce nga la ma ñoom, ku ci mel Lamine Daaro ak ñoom ñëpp, parce que cër boobu noonu nga xamante ne moom Yaay Fatima dañ koy jox, ñoom dañoo jëlaat cër boobu encore une fois joxaat leen, joxaat ko ko, parce que bu ñu àndee ak moom dañ koy valoriser, yëkkati ko, taragal ko, te loolu la ñuy xaar. Aduna ku dul toppee kenn du la topp, nit foo ngay toppee. Moo tax sànq bi ñu egsee, Lamine Daaro dafa def geste bu am solo boo xam ne dama ko remarqué, parce que man loolu day daw sama yaram. Dañu egsi rek mu taxaw, mu ne man maay tijji porte bi. Waaw, aduna ku dul toppee kenn du la topp. Ku bëgg ku ëllëg ñu topp la, foog ngay nangoo toppee. Te nit bu Yàlla dogalee dawel ci moom dara, da nga koy nangu. Moom tey ñu ñëpp influenceur dañuy wax ci réseaux sociaux yi, mais moom Yaay Fatima tey Yàlla may na ko benn niveau boo xam ne xëy na lim man ak la mën a lijjanti, xëy na mënu ko, mënu ko Lamine Daaro, mënu keneen, waaye xëy na mën nañoo xam keneen te moom mën nañ ko. Adduna noonu la demee.
Yàlla du jël lépp mu ko jox teg ko ci kenn, day jox kii lii, jël kay jox lee. Bu ngeen boolee xool yi nag, lépp bokk ndey boo ko bàyyi, waa da ngeen tuuj affaire yi mu jóg. Te waa Feeñal Digital ci loolu la nekk.
Kontaan nañu, frère.
Kontaan naa ci.
Baye Fall, jaajëf. Ay ca bég nañu, merci beaucoup. Alors ñu resté ci table ba léegi. Baye Fall, maa ngi ñëw, kaay as kaay, parce que dama fi gis koo xam ne il faut que moom aussi ma nuyu ko. Ça c'est mon frère, ça c'est mon frère.
Man de maa ngi leen doon bàyyi xel ni.
Ndeysaan, yaa baax, yaa modeste nag.
Waaw, xam nga yow, sun borom dalaa def ndaanaan.
Amiin waay.
Waaw, dalaa def ndaanaan, te it Yàlla dogal métier bi mu si def loo xamante ni kenn nattabliwu ko.
Ndeysaan.
Rawatina plateau yi nga xamante ni yaa ngi koy dirigé, yaa ngi koy teg si yoon, te kenn koo toogal lam yayoo da nga ko jox.
Day Assane, yaa baax.
Da nga koy yëkkati, da nga ko tatakal, te doo ko pëtëxal, doo ko waxal lenn loo xamante ni bu ko toppee mën naa am jafe-jafe. En tout cas royukaay nga.
Yow kenn du yow, ñun ñëpp si yow la ñuy roy.
Nga sa liggéey rafet na, kontaan nañ trop.
Alors tey guddi gi ñuy sargal seen jigéen yaay Fatima de Feeñal Digital. Ku ne xam na ne Assane Méré, ça fait partie des meilleurs chroniqueurs. Nga bàyyi sa yitte yëpp parce que suba war nga dem plateau. Lan moo la jaral tey ba nga ñëw ànd ak ñoom ci guddi gi?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga yaay Fatima moom, yaay Fatima Sénégal la. Yaay Fatima bu patriote yi la, waaye yaay Fatima bu Ousmane Sonko la. Kooku nag bu xewlee, liñ fi boole pour ñu ànd ak moom day bari lool. Waaw, te lépp dara génn ci réew mi. Ku bëgg réew mi daal da nga ko bëgg, te ku bëgg réew mi bu jógee da nga jóg, ndax du yëkkati kenn si loo xamante ni ay caaxaan la. Moo tax ñu dagg suñu yitte yëpp daal di ñëw ànd ak moom, sargal ko, ndax sargal ko rek mooy sargal sunu bopp. Boo xoolee gars yi yëpp dañuy fajaru dem liggéeyi, mais fi mu ne nii feeg yaay Fatima yeewu leen du ñu dem. Moo tax rek ñu teew fi. En tout cas daal sant nañ bu baax a baax si teewaay bi. Delloo la santaat bu baax a baax.
Mais Assane, sénégalais yi ñu ngi xaar ñu yëkkati meilleur chroniqueur teg ko sa loxo.
Non, def nañ ko.
Defaat ko laa wax.
Non, defaat nañ ko meilleur chroniqueur.
Defaat nañ ko.
Waaw.
Assane, kañ ngay baal gars yi, Assane?
Non, gars yi kay xam naa ni dañuy jéem a créer beneen trophée. Mais li fi Li fi ak maa ngi fi moom si kàttanu sunu borom.
Génn la ci.
Meilleur chroniqueur ko jël si ay tappale nga ko jël.
Lekk rek nga leen deful, mais kontaan nañu, frère.
Jërëjëf, bég nañ trop, yal na Yàlla.